Papa, fi ma doon sëy, fi ma fa jëlee ëmb.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax ci buum la ko jëlee. Dina ko permettre bés bu ko Yàlla mayee boppam mu mucc, iddaam mën a jeex, bu ko defee mu mën a am beneen jëkkër, mën a sëy. Roqi, ma lay wax dellu wax nga muñ, ndax Yàlla kat jaam bu ko neex lay teg na tomb bi. Sa waajur gërëm na la, sant na la. Li ci des mooy dee leen ko jege, di ko nax tey waxtaan ak moom. Sa yaay di gërëm nañ ko bu baax a baax, ndax sëykat la woon. Li ci des nag mooy góor gi, comme yitte yi dafa bari lool, faaw ma yegg fële ci jàkka ji xool ñoo fay xaar ñu. Roqi, mu ñëw lii ak àdduna ñoo ànd. Sëy dagan na, tas dagan na. Fii nga tase nag, nañ ko sant Yàlla bu baax a baax, te na ngeen ko jàppale, taxaw ko incha Allah rabbi.
Hey, ma cousine.
Ibou.
Comment tu vas?
Ça va?
Yeewu nga?
Waaw, yeewu naa.
Mais ana Rocky, jógagul?
Rocky de daa fanaanoo jooy.
Yombul nag, vu que ne xale la. Bëggoon naa ko gis avant may dem bureau.
Yow mi nga xam ne dangaa jooy ba Rocky ñëwaat. Dama liggéey, boo ñëwee fi nga koy fekk.
Kenn tooñu maa tooñ sama bopp, man muy jooy sa kanam.
Rocky, yeewu nga? Tey defaral naa la omelette boo xamante ni depuis ci suba ba léegi maa ngi koy togg, lépp rek pour am lu la neex.
Yow doo changer ni nga ñemee Yàlla.
Xamoon naa ne loolu nga may wax, mais garaawul. Li xam nga ñuy def, dangay bàyyi ma dem indil la ko.
Non, teg ko ci table bi ñu ndekki en famille.
Wuy kii, yow gis nga heure bi jot.
Ba heure moo war a jot?
10 heures.
Kon man nelaw naa fi temps boobu yëpp.
Bah c'est normal, parce que danga sonn. Ibu daf la xaar ba sonn, papa sax moom day nelaw. Léegi xam ni ñuy def, dangay bàyyi ma jóg dem indil la ndekki bi.
D'accord, mais avant loolu, aal ma yére bi mu sol.
Yow kañ nga ma daan àbb yére? Te mën nga jël ko, maa ngay indi ndekki bi.
D'accord.
Tey moom ute nag biir bu bari.
Loo bëgg a wax foofu?
Li ma bëgg a wax, loolu moo ma fi indi di. Xam nga man damaa dañ kumpa.
Te yow sax kam moo la wax ne daa am lu xew?
Eh, man dofuma.
Wóor na man dangaa am gel bu bees temps yi di ma ko nëbb. Yow tamit nag. Ah, loolu sax da siy baax. Ndax sax nga mën a fàtte sa cousine boobu. Ta amoureuse.
Sama àdduna benn jigéen rek laa ci bëgg. Xanaa kay Yàlla moom ma ko delluwaat samay loxo.
Delluwaat. Loo bëgg a wax foofu?
Rocky mi ngi kër ga. Jëkkër ji moo xëy un bon jour fase ko daw, kenn gisu ko.
Ci.
Te loo ci xamul sax, ndeke fausse identité la yor. Ndeke tudd sax noonu.
Lu ci mën di am daal, am nga ci part de responsabilité bu mag. Waaw. Yow depuis bi nga amee ay sentiment ci Rocky ba tey, su fekkoon avoué nga ko ko, wax nga ko ko, mën naa am waa jile du ko xam sax ba di ko takk.
Tu as raison. Mais damay xaar mu am doom rek ma takk ko.
Waaye jàng xiifoon nga de.
Temps yi moom damay lekk comme pas possible.
Waaw, danga war a lekk nag, danga xam ne léegi nekkatoo benn de. Rocky, lan la?
Dara.
Seetlu naa depuis lors doo wax lu jëm ci sa doom bi. Te doom alalu Yàlla la, dañ ko war a sàmm. Man yow yaay sama mag te duma la mës a bàyyi. Dinaa la jàppale muy neex, muy nakari, muy guddi, muy bëccëg, muy taw wala muy naaj. Yow xam nga ni yow man yow yaay sama lépp, kenn mënu la remplacer sama dund. Je t'aime fort, man yow yaay sama lépp, bëgguma dara lu la metti.
Philo, je ne saurais te remercier. Vraiment. Depuis sama problème yi ba léegi, tu es tout le temps là à mes côtés, juste pour me redonner le sourire. Xawma sax la laa la war a wax, parce que tout le temps yaa ngi sama wet.
T'inquiète pas pour ça, man yow yaay sama xarit. Waxuma loolu. Papa may nañu 50 000. Xam nga ni ñuy def, dangay lekk ba suur, la defar benn surprise, am fu ma lay yóbbu foo xam ne dafa spécial.
D'accord.
Góor gi.
Sëñ Fall.
Tey de bëggoon naa ñu waxtaan tuuti ci mbiru jàkka ji.
Ah di.
Ndax fii ñu toll nii de, jàkka ji war nañ ko yeesalaat. Te su ma sañoon ñu waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi nekk ci quartier bi, ñu fexe nu ñu yeesalee béréb bi.
Alhamdulilah. Ah, sëñ Fall, sa xalaat rafet na de, ndax sunu jàkk ji dañ ko war a yeesal, defaraat ko ba mu ànd ak jamono, ndax moom lañu am, moom la ñuy tiitaroo. Fii moom la ñuy jaamu suñu borom. Fii moom la ñu am ci quartier bi.
Dëgg la.
Moom la ñuy jullee suñu bés yi.
Wallaahi.
Boole seeg ku ci dellu sa borom it fii lañ lay waajale.
Wallaahi.
Kon nag war nañ koo yeesal ba mu taaru ba mel ni mu war a mel. Ànd naa ci yow de.
Baax na, bu ma jógee danaa woote waxtaan.
Ah. Incha Allah.
Jéem a woo xale yi. Ñun ñëpp ñu dajaloo bokk toog waxtaan, ñu fexe nuñ ko yeesalaat.
Bu neexee Yàlla.
Bu loolu weesu, ana Rakki sama doom ji?
Rakki mu ngi ci kër, ma ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaye sëñ Fall, Rakki de dama kaa ñeental di ko ñeental ba nga xam ni mënuma ko sax xool.
Parce que
Góor gi metti na lool ba foo ko natt weesu na ko, waaye nag faaw ngeen koy jege, di waxtaan ak moom, di naxtaan ak moom, ndax fii mu toll nii loolu dong lay soxla.
Daanaka sax tey wax dëgg fa neex Yàlla, yow na ba génn ci néegam, ah ñoo fekk nit ñi sax xaw la na tooñ yooyu daal di yëngatu yooyu daal di foog nit ñi.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah, loolu kay sant Yàlla la.
Ah moom yooyu rek la bëggoon. Tey ji moom wax dëgg fa neex Yàlla noonu la doxalee.
Wallaay wallaay wallaay, waaw, sant Yàlla, alhamdulilah, sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla.
Ba tax sax damaa bëgg. Macha Allah.
Leen day xam naa ko, man day waxtu wu ma jullee du ma jóg ci di ko ñaan, ndaxte ba ñu koy maye maa ko maye woon. Kon bu jógee ci sëy ba nekk ci tolof tolof, du tees waxtu wu ma jullee dinaa ko ñaanal incha allah.
Yow moom boo xanalee jàppoo nii dina metti de. Yow loo def rek ne danga sonn.
Man de loolu moo ma jaaxal. Léegi damay gaaw sonn ba nga xam ni.
Yow danga tayal rek. Waxuma loolu Rocky. Sànq yaa ngi doon dégg femme bi doon wax ci territoire bi.
Non, dégguma ko.
Man dama waaru. Yow nit lan moo la jaral nga yàq ëmb? Te ñoom xamuñu ni loolu rey nit la ba pare rey société.
Maa ngi dem ci biir tuuti, d'accord, dama tëddantu.
Rocky mii ku ko bàyyi mu def toj toj.
Booy bu ñaaw.
Yow ba Rocky ñëwee ba léegi gis naa ne danga commencé firi.
Lii laay waxati sa réewaande gi. Waa ana Rocky sax?
Mu ngi ci biir. Waxtaanal ak moom bu baax ndax ni ma ko gisee nii ëmb bi bëgg ci dara.
D'accord.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii nag ñu am yéene pour waxtaan ak ñu yéen lenn ci yi nga xam ni macha Allah ñu bëri xamee nañu ko, muy jaaro yi nga xamante ni dafa baax pour cat, dafa baax pour làmmiñ, day ubbi wërsëg, xaalis mën a ñëw bu baax tey toog ci loxo. Jaaro bu bula bii moom mooy def loolu, dafa ànd ak ay ñaan. Lépp luy def def bu bon rek, bu la ko nit defoon sax day dal fii, waaye day dellu ci ki ko def macha Allah. Jaaro bi am na itam bu rouge pour stabilité ci seen wàllu sëy. Am na ñoo xamante ni amaguñu jëkkër, Yàlla dimbali leen ñu sëy ak ka ñu bëgg. Am na góor ñi nga xamante ni dañuy bëgg am soxna, waaye lu ñu dajale pour takk soxna rek day yàq, wala boog mënuñu am dara pour takk soxna, mel na rab moo leen topp wala seytaane moo leen topp, wala ka ñu bëgg sax kooku xoolu leen. Jaaro bi nag du jaaro kese, ndax dafa am lu mu àndal ay ñaan. Bain mystique bi ngeen gis nekk ci papier alu mooy ànd ak jaaro bi. Lépp lu ñu xam ci alxuraan ak xasaaytu Sëñ Tuubaa moo nekk ci biir. Incha allahu rabbi, képp ku ko jëfandikoo sa buntu wërsëg dana ubbeeku ci kàttan Yàlla. Képp ku ñu soxla nag mën nañu woo 77 169 45 45, 77 169 45 45.
D'accord, dinaa ñëw suba incha Allah. Merci beaucoup. Ok, à demain. Merci. Ibou, comment vas-tu?
Boo nekkee ci jàmm rek, xamal ne maa ngi ci jàmm. Aussi, tant qu'il y a la vie, il y a l'espoir. Je suis et je serai toujours là pour toi. Donc bul t'inquiété, bul inquiété wu.
Merci.
D'ailleurs waxtaan na ak sama collègue bi.
Il va te suivre incha allah. Demee ñu dem hôpital, d'accord?
D'accord.
Bon, comme que dafa xaw a tàng, ama dugg vite fait changé wu, su ko defee ñu eggal suñu waxtaan.
D'accord. Papa.
Waaw, mbaa nelaw nga bu baax?
Oui papa, nelaw naa bu baax.
Alhamdulilah.
Ah papa.
Oui.
Dem maman laa gént. Mu may ëpp.
Macha allah, loolu de lu baax la. Moo tax nga war a xam ne lépp dina baax, te nga sàmm sa doom ji ñu la sa yaay sàmmee ba nga egsi fii.
D'accord papa. Papa, dama bëggoon génn am lu ma dem lijjanti. Non, je reviens tout à l'heure.
D'accord, baax na. Bul guddee de, ndax xam nga réew mi fu mu toll nii wóorul. D'accord. D'accord, à tout à l'heure.
Allo, oui. Waaw, dossier démb bi moom laa gisul. Seet, ah waaye loolu na mën a demee waaye. Seet naa ko fii yépp depuis ce matin moom laay seet. Waaw, d'accord. Ok, à tout à l'heure.
Dem dossier yóbbu ko fi nga ko bàyyi.
Gis nga de, sama bopp moo toj. Pour man sax indi naa ko, dama kaa seet sànq ba tey moom lay seet.
Gis nga yow, sa xel mu nëx mii foo mu wutal la jëkkër.
Yow daal Ibou, yaa ngi wax aussi jëkkër comme quoi yow danga am jabar. Yow maa ngi yow yam di.
Toogal foofu yow, mais soo paree ñëwal ma déposé waat la parce que vu que maa ngi nii di wàcc.
Oh waaw, mais dama am ran muy woote sax si kanam. Allo, allo, oui. Waa egsi nga. Ok, tu prends ta droite. Oui, fais tout droit. Premier bureau, deuxième, troisième. Oui, c'est le mien. D'accord, je t'attends. À tout de suite. Alors, ok, bonjour. Comment vous allez?
Bien.
Yaa ngi ci jàmm. Mbaa sonn loo trop ci yoon bi?
À part tàngaay bi, ça va.
Waaw, c'est normal, fan yi moom dafa tàng trop. Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Ça va. En fait, comme ni ma la ko waxee woon par téléphone, dama ëmb. Mais bugguma ëmb bi. Léegi nag dama bëggoon nga dindil ma ko sans autant mu am effet secondaire.
D'accord. Ne t'en fais surtout pas pour loolu moom, affaire effet secondaire ak yooyu, loolu moom du problème parce que lii c'est pas la première fois ma di ko def.
Yàgg naa ko def te alhamdulilah, macha Allah, day réussir, loolu problème. De ce fait, on se donne rendez-vous demain sama kër, nga ñëw, naa la ko dindil tranquillement, nga noppalu quelques minutes, après nga dem. Ku ma ko mës a defal moom, macha Allah, dangay pare nga dox ci soxla. Moom problème.
Suba ban heure?
Demain 10 heures, vers 10 heures c'est bon.
D'accord.
Incha Allah, balaa ma tëdd naa la envoyé sama adresse.
D'accord.
Après nga ñëw.
D'accord, merci beaucoup.
Ok.
Au revoir.
Kaya, prends soin de toi.
Ok.
Rokhaya. Man kii dafa mel dama ko mës a gis fenn. Rokhaya. Kii ban Rokhaya? Man on dirait que dama ko mës a gis fenn. Rokhaya. Son visage me dit quelque chose. Rocky.
Nafi, qu'est-ce que tu as? Tu as l'air inquiète. Lan la?
Tu te rappelles sànq bi ngay génn maa ngi lay wax dama am rendez-vous.
Waaw.
Benn xale bu jigéen moo ñëw sama bureau bëgg ma yàqal ko ëmb.
Yàq ëmb? Quel est son problème ba mu bëgg a yàq ëmbam?
Loolu kay du problème, mais l'identité de la personne, c'est ça qui m'inquiète.
Luy loolu kan la?
Rocky.
Ban Rocky? Rocky sama boss? Non, ah non. Nafi, ba laaloo ko. Nafi, ba yàqu ëmbam bi anamu?
T'inquiète, defuma ko dara, laaluma ko, laaluma ko, defuma ko dara. On va gérer ça, dinaa xam nan lay def, loolu moom du problème. Waa Rocky, yow fan nga jëm?
Te mag yow kañ lañ daan am na boo?
Philo, que ça soit la dernière fois nga may laaj fan lay dem. Fi may dem ak fi may ñëw sa yoon nekku si.
Chut, yow li ma la laaj nii rek moo tax ngay énervé wu. Waxuma loolu ba ñëw ngi indaale ma sëri ci de.
Xam nga lu ma la yëgal, xale dafa yem palaasu xale.
Rocky, fan nga jëm?
Mais yéen lan la? Roqi fan nga jëm, Roqi fan nga jëm ba kañ? Lu seen yoon ci fan laa jëm, samay soxla lay dox yi.
Mais attends, doucement, man damay laaj rek. Magum jëmm nga, am nga droit dem fu la neex. Mais sois prudente.
Ça va, Rokhaya?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm? Maa sonn loo trop si yoon bi.
Ah, ça va. Comme bi nga tegtalee taximan bi dafa yomb a xam, dañu ñëw directement.
Moom dëgg la, fii moom naqariwul xam. Alors, pare nga?
Je vais pas te mentir, j'ai un peu peur, mais lépp lu ma mën a def pour lii dañ, dama koy def.
Ok, dégg naa la. Te dama may tuuti ma dugg ci biir, changé wu, préparé wu, dama ñëw.
D'accord.
Ok.
Ibu, looy def fii? Ibu, léegi danga may topp. Ibu, bëgguma la gis, demal sa yoon, bëgguma gis kenn.
Gis nga Rocky, man toppuma la. Nafi sama collègue la, moo nekk sama meilleur ami. Boo gisee mu def lii, dafa xam fi nga toll ci man moo tax. Rocky, depuis xale ba tey ñuy ànd, depuis xale ba tey ñu nekk, yarandoo, màggandoo. Rocky, li la daloon ba mënoo gis, loolu ma tënkoon ba mënuma la wax sama amour bi may yëg ci yow. Depuis xale ba tey ñu nekk, nga xëy un bon jour am jëkkër, ma yaakaar ne sama àdduna yàqu na. Moo tax bi nga ñëwaatee gëmewuma la, moo tax du ma nangu dara lu ma ko yàqal. Rocky, je t'aime et c'est avec toi que je veux faire ma vie. Dama ne woon su doon yow du doon keneen, te jàpp naa ne tey mën na doon yow. Rocky, wax ma waaw, nga am doom ma takk la. Sa doom sama doom la, te donc duma nangu mukk nga koy rey. Su fekkee ne tu ne veux pas de moi ni de mon amour, wax ma ko, moo gën nga noppi nii rek. Te leen rek laa bëgg nga xam ko, bu doonul yow dootu doonati keneen.
Ibu,